Ci ay moroma bëgg Kumba Gawlo ak cool. Donc moom la ñu leen tegal sànq laataa ñu jàll ci publicité yi. 10h33 mooy doog a jot. Ñu leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Xanaa wéy rek di sensibiliser par rapport ak crise bi nga xam ne ni ñoo ngi ci. Bërki démb rek tabaski bi, gis ngeen ni daanaka ñu bëri amoon nañu ay jafe-jafe, te li ko waraloon pour la plupart mooy crise sanitaire bi nga xam ne ni àddina yëpp ci ne. Am na ci jaaykatu xar yoo xamee ni sax dañoo mujj delloowaat seen xar, mu nekk ay invendus.
Mu nekk ay invendus, Pape, parce que xam nga Sénégal moom, pour nga approvisionner ko normalement en mouton, il faut nga jox ko 810 000 moutons. Mu nekkoon loo xamante ni nag après ñu jël 800 000 moutons, fexe ba mu ñëw Sénégal, bokk ko ak 10 000 yi nga xamante ne ñu ngi koy yar fii. Mais malheureusement nag du Sénégalais yëpp ñoo jënd xar, Pape Cheikh. Mu nekk loo xamante ni impacté na ñi nga xamante ni loolu la ñuy liggéey et puis si la ñuy suturlu. Ñoom nag am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati nañ ko, expliquer nan la ñu dundee tabaski bi nga xamante ne ñu ngi ko passé ak Covid bi, ak éventuellement nan la leen nguur gi war a taxawoo en matière d'accompagnement pour xaalis bi nga xam ni def nañ ko ci ñu bañ ko ñàkk. Nañ leen déglu, dellu si waat si plateau bi.
Commune bi laal nañu bu baax a baax a baax, laal na borom xar yi, laal na ñi war a jëndi xar, laal na leen bu baax. Moo tax feeñ na ci xar yi, moo tax ñu xar yu bari dañ koo delloo. Waaw, lu bari dañ koo delloo ndax commune bi dafa may yàgg lool, 4 mois am na ko. Boo toogee 4 weer ngay borom kër liggéeyoo, ah, su tabaski jotee da ngay xaw a sonn, da ngay xaw a sonn. Borom xar yi dañuy sonn, la ñu amoon xont nañ ko. Borom xaalis yi yoroon li ñu waroon a jënd tabaski lekk nañ ko. Pertement moo ci ëpp gañaay bi moom, ñu ci bari moom pertement moo ëpp gañaay bi, ndax borom xar yar yi dañoo delloo seeni xar, jaayuñu. Borom coggal yi tuuti la ñuy jaay, ku indi woon 100 jaay nga 50, delloo li ci des. Ku indi woon 200 jaay nga 100. Waaw, nun tam xar yu bari des na fii ci daral bi, lu war a mot 1600 des na fii ci daral bi yu ñu delloo.
Daral bi ni mu daan mel bu njëkk ba ak yàlla def na ren boobu période nekk Covid 19 bi am na impact. Waaw, am na impact parce que nit ñi dañ daan ñëwee, ñëwee wuñu ko. Waaw, parce que ñu bari tamit dañ doon ragal problème mu feebar bi, moo tax nekk waaw. Njaay mi duñ na doxul, duñ na nekk dox na, mais am na ñi nga xam ne jaay nañu ba jeexal, am na tamit ñi nga xam ne bon jaay nañu jeexaluñu. Waaw, bon, ñenn ñi dugalaat nañu seen xar, jëlaat oto nekk ñibbeeg moom. Waaw, bon, ñenn ñi tamit ñi ngi fii ba léegi toog di jaay nekk seen xar. Population bi presque mun naa ne 80 % ñëpp nekk dañuy yar. Waaw, ñëpp léegi nekk dañuy jënd. Actuellement période fi may waxee yow nii, nit ñaa ngi ñëw di jënd pour di yar ndax déwén. Bon, loolu yëpp da ciy joué. Waaw, mais ba mu demee ba ci biir tamit ñu bari foog nañ ne nit ñi dañuy wanteer seen xar, waaye ne benn wanteer amu fi fii, kenn wanteerul nekk xaram. Waaw, yooyu au départ ñun sax dañoo ragaloon pour dem wuti génn pour nekk jëndi xar. Bon, impact boobu rek la def. Waaw, moo tax nekk bon dañoo lu yem daal la ñu mujjoon a yor rek. Waaw, jeex na, daal di koy écoulé. Waaw, non, avant Covid bi nekk la dàqoon. Avant Covid bi vraiment moom ci la dàqu moom, da nga daan jaay ba xam ne yëg nga ne nekk jaay nga. Waaw, yooyu. Mais nag bii moom vraiment nekk am na nekk impact moom.
Voilà, donc bi tabaski passé ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Donc ñoom ba léegi ñu ngi ñaxtu parce que y a eu beaucoup d'invendus, ay xar yu bëri yoo xam ne ni jaayuñu ko. Crise bee ko waral.
Crise bee ko waral, Pape
Enfin, ou du moins bokk na ci li tax peut-être xar yu bëri
Waaw, moo Waaw, grandement moo ko waral, dans la mesure où ñoom nee nañ bëriwul tabaski yoo xamante ni passé nañ ko, autant de moutons des ci seen loxo. Maintenant peut-être pouvoir d'achat bi moo wàññeeku, nit yi li ñu mënoon mënatuñ ko, parce que booy xool xar yi mu ngi doon jar entre 140 000 ba jëm 400 000 francs CFA selon toutes les bourses. Donc gis nañ ni déjà xar yu cher cher yi nit yi jënduñu ko. Xar yi nga xamante ni aussi nit ñi bi ñu demee ba mu des ay 2 jours gis ni jaay ñu, njëgu xar bi aussi finalement dafa wàccoon.
Wàcc, waaw.
Donc ñoom finalement génnuñu ci bu baax, te xam nga état bi bu leen di accompagner par rapport ak ñu ñëw ak camion yeeg yooyu, mais dellu bi des fois accompagnement bi du demee noonu. Ñu war si déjà perdre ba pare war a utaat ay oto, war a demaat ànd ak xar yi yóbbuwaat ko. Donc am na si ñoo xamante ni demandé woon nañ pour ñu yokkal leen durée bi ñu waroon toog, parce que ñoom dañuy am ay autorisation pour am seen daral yooyu di jaay xar yi. Ñu yokkal leen ko pour permettre leen ñu jaayaat xar yi balaa ñuy dellu. Mais am na ba tey xar yu bëri yoo xamante ni dafa des, Pape Cheikh, parce que sénégalais aussi peut-être ñu ngi dund situation économique boo xamante ni peut-être liñ koy traversé bëriwul, bourse yi demewul noonu. Am na sax ñu bëri ñoo xam dañuy bëgg jënd xar yi téye ko, mais yar xar aussi dafa am budget bu muy laaj.
Et en plus de Covid bi, léegi xale yi xam nga ñëppay entreprendre. Donc y a eu beaucoup de jeunes yoo xamante ni dañoo jëndal seen ay bopp xar wala enfin yaral seen bopp ay xar, bi tabaski jotee ñu jaay comme ñi indi ay xar.
Ak comme ñi indi ba pare. Ren xam nga ministère bi dafa développé benn plateforme boo xamante ni mun nga jënd xar.
À distance. Mooy sama xar xaw ma jaay ma xar. Donc DER aussi financé ay jeunes yoo xamante ni dañu am ay daral yoo xamante ni c'est visuel, xaw ma jaay ni ñu koy waxee, à distance. Donc loolu yëpp participer li nga xamante ni ñi nga xamante ni dañu am mesure de précaution yi dañ ko respecté. Ñu si bëri demuñu ci daral yi, dañu contacter xale yooyu wala ñu dugg si plateforme boobu nga xamante ni ministère de l'élevage daf ko mettre en place pour ñoom ñu jënd ay xar, ñu livrer leen ko seen kër, et dox na bu baax. Peut-être aussi loolu expliqué na lu tax gisuñu ñu bëri ñi nga xamante ni dañu doon dem di wër si dara li, parce que nit ñi dañu ragal aussi maladie bi. Y a la prévention, y a beaucoup de choses qui ont été dites par rapport ak xar yeeg yooyu. Bien après spécialistes yi wax nañu peut-être que du am,
On a eu peur au départ, waaw.
On a eu peur au départ.
Heureusement que wax nañ ñu ni xarit duñ ko joxe.
Donc ñu bëri ci plateforme yooyu la ñu jëndee xar aussi. Loolu tax na tam gisuñu nit yu bëri ci daral yi sur place et tout, parce que jamono bi moo ko laaj, contexte bi, crise bi moo ko laaj. Donc ñoom nag ressentir nañ ko. Maintenant problématique bi ñuy tege mooy ñoom nan la ñuy def ak seen mouton yi ak état bi ban accompagnement la am par rapport ak ñoom, parce que c'est des impactés aussi, hein, comme tous les opérateurs économiques. Jël nañ seen xaalis, dugal nañ ko ci xar yi, demul wala boog yeex naa dem boobu ba tey ñoom ñu ngi bloqué. Am na ñoo xam ne ba tey, Pape Cheikh, dellooguñu seen dëkk yi parce que mënuñoo dem ak xar yi, xamuñu nu ñu koy def et tout. Donc je pense qu'il est temps aussi par rapport ak mesure d'accompagnement yooyu nga xam ne ñu ngi koy def ak appui yi, ñu xool ñoom aussi à travers association yi nga xamante ni mettre nañ ko en place, état bi nan na leen jàppale pour ñu mën même bu ñu rentabiliser wu ñu retrouver fonds yi nga xamante ni investir nañ ko ci xar yi.
Voilà, et puis c'est toujours bien, xam naa dinañ ci gën a enquêter fii ak altine bale di ñëw, programme de résilience yi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal teg na ko, parce que j'ai vu que beaucoup de ministères ñu ngi génne ay programme de résilience économique et sociale.
Voilà. De résilience.
Ñi bokk ci domaine yooyu, naka la ñuy bindoo, naka nga mën a dem ba ñu jox la xaalis.
Voilà.
Loolu itam il faut que ñoom ñu ciy gën di communiquer. Par exemple quand ñu joxe xaalis pour artistes yi, ay beaucoup d'artistes yoo xamante ni dañ doon kaas naa ne yëguñu ko wala boolewuñ leen ci wala dañ ko defee fukk ma ndey ak ku ma amul ndey. Loolu itam baax na ñoom bu ñu tegee programme de résilience ci wàllu koom ak wàllu social, ñuy informer di communiquer ci naka la nit ki nekk ci domaine boobu mën a bindoo pour mën a dem jël jot ndimbalam.
Résilience économique. Nit yi.
C'est important, waaw,
C'est important. Maintenant après ñoom dañuy communiquer nii de façon générale comme ni nga wax, war nañu institutionnel et tout.
de façon institutionnelle peut-être, waaw.
Après ils attendent à ce que nit ki nga xamante ne yow yaa bokk ci corps boobu nga dem ci structure maire bi nga laajte les informations pour ñu wax la.
Alors que am na ñu dul yëg.
Am na nag ñu dul yëg, comme par exemple man damay gis ñu bëri dañuy wax par rapport ak ñi am ay prêts bancaires et que ñu wax ni que gouvernement bi def na ay rééchelonnement pour ñu mun a surseoir seen crédit yooyu wala ñu rallonger leen ko. Amuñu ci ay informations, alors qu'il y a des fonds qui ont été mis à la BNDE pour ñi nga xamante ne ay PME lañ te amuñu vraiment ay ressources, ñu mun leen financer ak benn taux bu moyen avec un différé qui est étalé sur plusieurs mois.
Ah, il faut que ñu informer leen. Ouais. Ñu mën leen a jàppale.
Mais yooyu yëpp tam nit yi duñ ko wax. Et comme tu as dit, peut-être que on prendra le temps de faire une enquête là-dessus, expliquer nit ñi ce qu'il faut, inchallah.
Enquête yooyu, il le faut de, il le faut de. J'ai vu.
Ñu xoolaale statut tamit, ndax tey bu fekkee comme cas artistes yi nga wax, kan mooy artiste, qui est qui et qui fait quoi, seen statut ba xam naa am nañ papier yi war.
Voilà, c'est ça aussi.
Je pense que noonu, comme ni ko Pape Cheikh waxee, je pense que loolu tamit dina permettre nga mën a.
Waaye fii Sénégal kii dina jafe de, domaine yëpp ñëpp ci kii kii.
Moom la.
Oui, loolu la ñu wax, mais il faut ñu
Mais Pape Cheikh aussi.
Loolu day metti de.
toujours ñuy.
Mais ba tey dañuy demaat comme li Ndiaye wax ci problème mu papier.
Oui, problème papier, ndaxte bu ñu génnee fii, damay joxe cas exemple artistes yi, bu ñu génnee fii voyager demoon feneen, di ngay gis yeneen dëkk yi artistes yi dañuy génnee seen carte ne
Waaw, ok.
Seen carte.
ñun suñu dañu reconnaître quoi, suñu ay artistes la ñu ci lii ak lii.
Ay carte, waaw.
Am nañ carte.
Comme ni ko ministre bi keroog dégg naa ko mu ne da ngay gis ku def rasta, def benn ñetti peru kii,
Ni artiste la.
Téye benn guitare ne artiste la.
te benn guitare ne artiste la, amul papier, amul dara.
Mais c'est vrai.
Man kay gis naa ci ñoo xamante ni avant Covid 19 musuñoo doxle, musuñu lekk dara ci aar bi. Bi Covid bi ñëwee ñu ne Covid bee tax amuñu, nañ leen jox.
Ouais.
Yooyu xam nga da ngay bëgg a jooy te kenn du wax.
T'as vu, c'est ça.
Non, dëgg la.
Boo waxee rek ñu ne war sa wax.
Non, dëgg la, mais tamit xam na genre.
Am na ci ñoo xamante ni avant Covid lekk ñu dara ci aar bi. Bi Covid ñëwee ñu ne aar bee tax lekk ñu di laaj.
Moom la ñuy wax imposteur.
Gis nga yooyu.
Non, dëgg la.
Waaw, baax na.
Non, c'est lu am la, parce que tamit ci genre situation yi ci la ñuy profité daal di gën a organiser waat secteur yu ci nekk, ndaxte
Man dinaa mës a xam. Comme guerre.
Ne.
Covid bi du rek certes feebar la loo xamante ni lu mbas mu ñu dal la, ñun ñëpp a ngi jéem a wut pexe nu ñuy def ba dindi ko fi, wante.
Dégg nga Cheikh Faye mii def restam di reke musul am dara ci aar bi, benn single la génne, loolu kenn du ko pergal mboccooy moom.